Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Dañu koy doore ren ak mbirum meeru Ndioum mi di Cheikh Oumar Anne. Moom nag, gannaaw waxtaan bi nga xamante ni feggoo na ko ak suñu naataango taskatu xabaar yi nag, li mu xam ne rek moom moo di moom bokkatul ci parti bii di Alliance pour la République. Moom mi di Cheikh Oumar Anne nag ñëwaat bu baax a baax ci jàppaleem ci candidat wu Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba, waaye itam ñëwaat bu baax a baax ana lan moo tax mu daal di génn parti bii di APR. Moom mi Cheikh Oumar Anne nag ñëwaat bu baax a baax itam ci li nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon ruumanaat, muy dul bi nga xamante ni am na diggante Macky Sall ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo fi nekk jamono bi ci nguur gi, rawatina Ousmane Sonko ak Diomaye. Moom Cheikh Oumar Anne nag jàpp ni rek Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daal ñoom janoo nañu ak kii di Macky Sall laata ñuy ñëw ci bopp réew mi. Ñoom sax daanaka moom jàpp na ni am na ab deal bu nga xamante ni am na seen diggante. Mu ñëwaat itam bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni amoon na jamonoy élection yi, rawatina ci kaawu kii di Amadou Ba, ndax moom nag jàpp na ni sax ñu bëri ci ñi bokk ci parti bii di APR daal ñoom bëgguñu woon benn yoon Amadou Ba nekk seen candidat. Ba ni mbiri demee tey jii, moom Cheikh Oumar Anne nag jamonoy tey jii daal gisatul benn yoon des ci parti bi di APR, waaye nag leen rek mooy yéeneem, waaye mooy moom itam doxal boppam, maanaam der ber daara boppam ngir am ay maanaam li nga xamante ni moom moo di objectif ngir daal di bokk ci ña nga xamante ni daal ñoom ñooy décider ci biir réewum Sénégal. Dañuy dem foofee ci diwaanu Louga, wax ci mbirum ki nga xamante ni daal ñu ngi koy woowee Mamadou Sow. Moom nag sax di ab sàmmkat bu nga xamante ni li ñu koy toppee moom moo di dafa faat bakkanu doomam. Moom sax daanaka procureur bu ñu toppoon kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati, moom Mamadou Sow 20 at lay am ci kaso bi, waaye nag moom sax tribunal daf ko mujjee daan 10 at kaso yoo xamante ni daal daf koy tëdd. Mbiri nag mi ngi amoon le 20 mars 2022 foofee ci diwaanu Louga. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek, mbir mi daal lépp mu ngi am ci diggante xeex bu nga xamante ni daal amoon na ci biir famille bi. Loolee sax moom moo waral moom mii di Mamadou Sow daal di ñëw jàpp doomam, dóor ko ba daal di koy faat. Waaye itam sax laata muy daw gisoon na itam lii di deret daal di sotteeku ci yaramu doomam. Moom nag ca kanamu àttekat bi daal li mu xam ni rek moom moo di doomam jooje daal daf ko doon daal di topp ak arme blanche, waaye itam sax demoon na ba koy menacé. Loole nag moom moo waral bi ko doom gi songee daal xamul na lan lay def, mu daal di jël li nga xamante ni moom moo di arme à feu daal di koy dóor doomam joojee, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Ñu wax itam ba tey rek ci mbirum drogue, wax ci waa ji di wokki turu M Ndiaye, toll ci 38 at. Moom nag dañ ko daal di tëj une semaine boo xamante ni daal daf koy tëdd kaso. Lépp nag mi ngi dooree ci produit explosif boo xamante ni daal moom daf ko doon utiliser. Waaye moom nag ca kanam attakat ba nag li mu xam ni rek moom moo di musul naanee ndox ni nag mbir moomee drogue la, ndax moom li ko daloon rek moom moo di hémorroïde. Loolee sax daf ko doon jëfandikoo rek ngir gën a mën a am force ci am li nga xamante ni moom moo di kàttan ci néegu sëyam. Gannaaw nag kàddu yooyee ak itam maanaam plaidoirie bi nga xamante ni daal ay avocat am amal nañ ko jëmale ko ci moom, waral nag tribunal daal di koy jàppee coupable, waaye itam daal di koy daan 7 kaso yu nga xamante ni daal daf koy tëdd. Ñu dem foofee ca diwaanu Colobane, wax itam ci jiyee bi nga xamante ni moom moo am foofu ci diggante benn chauffeur bi nga xamante ni daal mi ngi wuyoo ki turu M Ndiaye ak benn coxeur. Moom coxeur boobee nag, gannaaw jàppante bu nga xamante ni daal amoon na digganteem ak M Ndiaye, ci la daal di rocci ab paaka daal di koy jam chauffeur boobee ne kooku sax foofee la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci yenn kàddu seede yu nga xamante ni daal am nañ ko mu jugee ci jegeñaale yooye, ñoom nag li ñu wax rek moom moo di li leen boole moom moo di benn colis bu nga xamante ni daal ab client moom moo ko andi woon, waral na coxeur bi bëgg cee laaj paas. Ci loolee sax la dem daal ba andi xuloo digganteem ak kii di chauffeur oto boobee ne ci la coxeur bi daal di roccee paaka daal jam ko kii di M Ndiaye, mu jaaree fa nag ñu yóbbu ko ci urgence. Moom nag ca hôpital boobee sax ñu ko yóbbu woon foofee la daal di maanaam am ay fan gannaaw sax plainte bu nga xamante ni déposé woon na ko moom mii di M Ndiaye ñeel certificat médical bu nga xamante ni daal dafay wone incapacité temporaire de travail bu 21 jours. Loolee nag ñu ngi ko yóbboon ci table commissariat central bu Bel-Air. Mbir mi nag sax daanaka jamono bi daal dafay wóy ni rek di nekk ci table attekat bi, waaye daal moom coxeur bi bu ñu moytuwul daal dinañ ko daan daan bu xaw a doy waar. Ñu wax itam ci mbiru ña nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci kaso yi ak nekkin yu métti yu nga xamante ni loolu la ñuy dund foofee ci kaso yi. Loolee nag moom moo waral moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daan nay jot démb ci àjjuma ji ab rapport annuel bu nga xamante ni daal dafay wax ci wàllum nekkin ña nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk ci kaso yi ak itam ni ñuy dundee.
Waral nag itam moom mi nga xamante ni daal moom moo di njiitu réew mi daal nay wax ni que lépp loo xamante ni daal ay engagement la, nguuru Sénégal dina ko jël, fexe daal ba yombalal ñi nga xamante ni daal ñoom la caabi féetee gannaaw ci biir kaso yi, ñu bañ a am benn jafe-jafe. Ñeneen nag ñu nga xamante ni ba tey jii nii ci jafe-jafe la ñu dëkk, moom moo di askan wa ma woon dem foofee ñu naan ke cité ubbi dëkk. Ñoom sax daanaka fan yii nii dégg nañu mbir mi nu mu lëmbewee biir Sénégal. Ñoom nag dañoo jékki-jékki rek gis ab cité bu nga xamante ni daal daanaka ab maanaam projet de logement moom moo fa amoon. Daanaka loo peut-être 100 000 logement yu nga xamante ni daal foofee la nekkoon, ñu tuddee ko ubbi dëkk. Loolu sax moo waral ñoom ñooñee ab gendarme daal ànd kook ay élément, ñoom ñoo daal di ñëw génn leen foofee. Nga xamante ni nag ña fa nekk ñëpp daanaka ñoom seen jafe-jafe rek moom moo di dëkk ci ay kër yoo xamante ni dafay tax, waaye itam ñeneen ñi wàllum location daal di leen sonal. Ñoom nag sax gannaaw ba nga xamante ni jóge nañu foofee te diwaanu Lac Rose, ñu ngi yëgal ni que ñoom itam jamono bi daal ñu ngi màbbeeku jëm foofee ci diwaanu Kër Massar. Lu ci mënti am daal, ñoom ñi ñu bëri ñoom daal jamono bi amuñu fa nga xamante ni foofu la ñu dëkk, ñeel nag nawet bi ak itam yenn jafe-jafe yu nga xamante ni daal yenn saay dañ koy am ngir mën a fay la nga xamante ni moom moo di location. Ñu daal di wax ci beneen mbir, daal di wax ci mbiru sénégalais boobe di wuyoo ki turu Laurent Nunez, nga xamante ni daal moom dañ ko daal di faat foofee ne ci diwaanu Tugal, ci diwaanu France. Moom nag dañ ko daal di jàmpaaka bu ñu sukkandikoo ci la nga xamante ni daal moom moo daal di xew. Waaye itam beneen version daal di ñëw rek ni que moom sax moom moo daal di jàmpaaka benn policier. Niki noonu nag ci intervention yooyee lañ ko daal di dooree bal mu daal di génn àdduna. Mbir mi nag mi ngi am alxamis ci ngoon waxtu yi 19h15 foofee ne ca diwaanu Tugal, wetu nag Champs-Élysées. Mbir mi nag sax daanaka nee nañu moom daal dafa am ñu nga xamante ni ñoom la doon jàppanteel, waral nag police daal di ñëw di intervenir. Waaye itam sax gannaaw jàppante yu métti métti nga xamante ni daal gisoon nañ ko diggante moom ak policiers yi ba ni mu faatee li nga xamante ni moom moo di bakkanam. Ñu wax ci wàllu mbëkk mi, jamono bi ba tey rek mu ngi gën di wëy di law fii ci diwaanu Sénégal, ndax foofee nag ca diwaanu maanaam Lompul, bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci yenn xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, patrouilleur bu Kayoor nag ñoom daan nañu jàpp foofu ab gaal gu nga xamante ni daal am na 202 nit yu nga xamante ni daal ñoom ñu ngi jóge woon foofee te diwaanu Ndakaaru. Ñoom sax fi ñu doon dem rek moom moo di ci diwaanu Espagne, waaye itam topp rek la nga xamante ni moom moo di géej bi. Loolee nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal dañu ne jàpp ñoom ñëpp daal la ñu jàppandoo yóbbu leen ca kanamu policiers yi. Lu ci mënti am daal, jamono bi itam ñu ngi xool ana naka la ñuy ibbee ab l'enquête ngir xool ana ña ñoo nekk ci ginnaaw gaal googee ne mbëkk moomee sax moom moo waral kii di Aïda Mbodj, nga xamante ni nag moom la ñuy dénk wàllum der, jël na ay kàddu sax jëmale ko ca ña nga xamante ni ñoom ñoo di nappkat yi, ndax moom nag li mu jàpp ren moom moo di amul benn njëriñ jamono bii fii ci diwaanu Sénégal ay jeunes di fi bàyyi seen réew di yéeg gaal. Moom nag jàpp nañ sax gaal yooyee ñu bëri ci ndaw ñu nga xamante ni daal seen bébét moo di génn réew mi, yenn saa yi dañ ci am ay jafe-jafe yu méttee métti. Ba tey rek moom mi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum der nee na fii ak ay fan yu ñu jëm daal nguuru Sénégal dina fexe ba teg daal ay système yu nga xamante ni dinañ mën a dimbali ñii di ndawum Sénégal ci ay financement, rawatina ñii di yëngatu ci wàllum napp. Waaye itam sax yenn ki nappkat yi daal ñoom li ñu gis rek moom moo di contrat de pêche yi nga xamante ni ba tey jii rek mu ngi wëy di wëyandi fii ci diwaanu Sénégal. La ñu bëgg nag loolee daal di jeex tàkk nag, ndax jàpp nañu ko itam bokk na ci li ci lu naqari yenn ndaw yi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllum napp, moom moo di ay gaal yu jóge bitim réew ñëw fii jël li nga xamante ni moom moo di suñu ay jën, bàyyi leen ci lu nga xamante ni daal ñoom buñ ko jaayee daanaka sax borom gaal gi rek moom moo koy jëriñoo. Ñu wax ci affrontement yi nga xamante ni am na itam foofee ne ci diwaanu Bunkulin. Foofee nag daanaka sax diggante ay agent des eaux et forêts ak itam askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofu daal ñoom ñoo doon jàppante. Lépp nag mi ngi andi sax ci exploitation yi nga xamante ni daal ay exploitation abusive la ci ressources forestières yi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko foofee ne. Loole nag sax moom moo war a doon waa eaux et forêts taxaw temm nag ne mbir mi nag léegi gas yi jeex na tàkk nag, ndax dootuñu bàyyi ay nit di dugg ci li nga xamante ni moom moo di àll bi di jël ressources yi nga xamante ni daal dañ ko war a aaree lii di alom bi. Lu ci mënti am daal itam mbir moomee sax.
Gendarmerie moom moo daal di mujjee ñëw ngir intervenir, waaye nag li ko mooy nag sax ab bakkan naroon na cee root, ndax itam am na ci ñaari nit yu nga xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu ca côté agent eaux et forêts yooyee. Ne ñu àddu itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté. Moom nag sax daanaka lu manqué 15 fan moo ko desee rek mu daal di génn kaso. Waaye nag ca boobee jamono sax moom itam ba tey rek mu ngi woy di dem ci maanaam kanamu procureur ñeel nag yeneen mbir yu nga xamante ni daal dañ ko koy toppee. Moom sax ñu ngi xamal ni ko daal gannaaw ñaari retour de parquet yu nga xamante ni daal am na ko, moom mii di Bah Diakhaté nag bu ñu moytuwul nag dina janoo ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di juge bu tribunal correctionnel. Moom nag la ko fa yóbbu rek moom moo di ay ab plainte bu nga xamante ni daal maître Ousseynou Fall moom moo ko daal di déposé jëmale ko ci Bah Diakhaté ñeel nag injure publique et diffamation. Yooyu nag sax moom moo waral moom Bah Diakhaté gannaaw itam ñaari retour de parquet yooyu nag nga xamante ni nag am na ko diggante fan yi ñu weesu nag dafay daal di dellu ca kaso rek yeggali li nga xamante ni moom moo di penam. Gannaaw loolu nag dañ koy tëjee nag ak mbirum làmb yi nga xamante ni fan yii nii moom moo war a am fii ci diwaanu Sénégal, lu ci mel ni kii di Balla Gaye 2 ak itam kii di Modou Lo. Ñoom ñëpp nag ñu war a nekk ay mbër yu nga xamante ni dañuy bëri, waaye itam loolee nag nekk ay làmb yu nga xamante ni daal sénégalais yu bëree bëri di kaas fan yii nii système bi nga xamante ni moom la ñu tëral. Loolee nag ñoom moom moo waral sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di promoteurs yi, ñenn ñoom daal jàpp ni comme que nag RTS ni muy reye boppam jëmale ko ci li nga xamante ni moom moo di ay match coupe du monde ak yi ci aju nag, ñoom nag li ñuy xaare itam moom mooy daal. Waaye nag itam mbir moomee nag ñu bëri itam ci sénégalais yi gisee wuñ ko lool, ndax jàpp nañ daal ñoom promoteurs yi ñu ngi ci génn bu baax a baax. Kon nag waruñoo xaar sax ay télévision ñëw découvrir mbir moomee, ñoom sax ñoom ñoo war a jëm ci télévision yooyee. Ne dañuy desandi rek ba tey ci mbirum télévision yooyee, rawatina këru taskatu xabaar bii di RTS. Kii di Cheikh Bara Ndiaye moom nag ñëw na def bilan wu 100 jours ya nga xamante ni daal moom njiitu réew mi am na ko ci bopp réew mi. Waaye nag leen rek moo ko ñu nakari mooy sorti yenn opposants yi nga xamante ni RTS daf koy reprendre, wuuteeg nag ak la nga xamante ni moom moo fi amoon. Moom nag Cheikh Bara Ndiaye li mu bëgg rek moom moo di RTS bu mu jëlati benn yoon yenn opposants yi, rawatina nag Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni daal amul ay kàddu yu ñaaw yu nga xamante ni yëkkatiwu ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, mu ngi noonu li ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.